Tijaani ba ca Médina Gounass, ñoom ñëpp nu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñaanal xalifa bi, nuyu ko, ziar ko, Serigne Mouhamadul Muxtaar Laay Maxtaar Alassane ak Seyni mi ngi noonu, nu ngi koy nuyu, ñaanal njabootu Seydina Limaamu Laay gépp, al Mahdi al Muntazar, ñaanal xalifa bi Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Mbokk mi noonu, ñaanal imam Bangook, ñaanal nag Chérif Abdoulahi Thiaw Laay, Yàlla na Yàlla gën a yokk leeram, taas ñu ci barkeem ak mbooleem njabootu Seydina Limaamu ñi nga xam ne ñoo jiitu, ñi fi des Yàlla bàyyi leen fi nu wér. Ñaanal taalibe yi na ci biir réew mi ak bitim réew, mbooleem laayeen yépp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi, ci at mi, waaye nag ci bés yi nga xam ni mooy woote ba kan Seydina Limaamu. Tey jii nag ñu dalal borom xam-xam koo xam ni réew mi namm nañu ko, di borom xam-xam lool lool lool, di Seydina Issa Laye. Mi ngi Amérique waaye di fa liggéey liggéey maamam bi. Mi ngi Amérique waaye ma ngay jaatal mission bi foofa ca Amérique. Moom Seydina Issa, am nañu mbégte ci teewaay bi, am nañu mbégte. Gëj nga Sénégal, Sénégal namm nañ la. Seydina Issa, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziyaara, di am mbégte lool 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 ci del si gi nga del siwaat nag ci télévision Futurs Médias. Mu bàyyi la nga nuyoo.
Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi arsala ilayna rasulan ka shamsi fi duhaha wa anzila ilayna qur'anan kalqamari ida talaha. Man ihtada bi hadyihima aasha fi diyain kannahaari ida jallaha wa man xadda an nahjihima taqallaba fi zalaamin kallayli ida yaxshaaha. Allahuma salli ala babil huda naa il mada mulin nada laythil ida naafir rada babil ula wal karami. Ayuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pap, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di am mbégte mu yaatu ci sexaat jotaay ak yow, di nuyu ak ziyaar Seyduna Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione, al xalifa al aam li taifa lahiniya, di ñaan Yàlla suñu boroom mu guddal aw fanam, yokku ko wér. Lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal ka maamam ju tëdd ji, Yàlla na ko ci suñu boroom defal ko tawfiix ba mu matale lépp. Waaye di yeesal sunu tiislu ci ñàkk gi ñu ñàkk ki nga xam ne mooy Seyduna Abdullahi, nga xam ne ba léegi ñu ngi koy jooy, kenn du ko fàtte ilal abad. Yaakaar naa jëm la joo xam ne ëllëg bu ko suñu borom laajee an umrihi fii ma afnaahu, du am gàcce, ndax dundam yëpp ci dundal diine la ka def. Yàlla ko suñu borom fay lu rafet lam doon liggéey ci lislaam. Waaye may fàttali aussi taalibe yi conseil bu am solo bu leen al imam Mouhamadou Sakhir joxoon en 1971 bi fi Seydina Mandione jógee. Dafa waxoon ne ku rawle woon ci Mandione, jàppal xalifa bi Seydina Isa, kon di ngay jot lu rëccoon na ba dem.
Allahu akbar.
Ndax bëri na lu doomu aadama neseroon a defal Serigne Ablaye, bëri na nu doomu aadama fas yéene woon a jàppee Serigne Ablaye, waaye bépp service boo xam ni ab taalibe fas yéene woon naka rendre Serigne Ablaye, naka defal ki fi toogal Serigne Ablaye tey, muy Seydina Mouhamadul Muxtaar, ndax moo fi Serigne Ablaye di fi ay rakkam, moo fi Seydina Isa di fi ay rakkam, di fi magi Serigne Ablaye, ndax moo fi Seydina Limaamu.
Wallahi.
Yàlla na ko buur Yàlla dooleel, kattanal ko ci yéen bu rëy bu diis bi mu xëy yor, jox ko am ndimbalam te xiir njaboot gi ci ak njub ne xaboot, bañ a juuyoo ak ndigal yi fi bàyyi lay bàyyi woon ci këram. Liñ ko ñaanal la ñuy ñaanal Seydina Mouhamadul Muntaqa, moom la ñuy ñaanal Seyduna Mouhamadul Mansour, moom la ñuy ñaanal Seyduna Mouhamadul Mahi ak mboolem kilifa yi diine yi nekk ci dëkk bi yëpp. Di am mbégte mu yaatu ci sexaat jotaay ak yow.
Wallaahi.
Di ñaan Yàlla mu barkeelal ñu jotaay bi, mu jur njëriñ lu bari ñi nga xam ne ñoo ñuy topp.
Amiin. Allah, am nañu mbégte. Kon ñu tëb rek dugg ci waxtaan wi. Seydina Issa, ñu ngi waajal appel bi, wala ñu ngi ci appel bi. Seydina Issa, réew mi di réew moo xam ni ay jullit ñoo fi gën a bari. Muy réew moo xam ni réew la moo xam ni ay goro ko dëkkee. Muy réew moo xam ni ñu tedd ak ñu baax a dëkkee réew mi. Ndax mag ñi nga xam ni ñoo newoon ci biir réew mi, xeex ba lislaam am fi doole, ndax bu nekkuloon ak seenuk jaayante, bu nekkuloon ak seenuk mbaax, kon lislaam bi du fi am doole.
Dëgg la.
Na gaa yi daan taxaw pour fay lislaam ba tey ñu ngi ci, waaye mag ñi taxawaay boobu ñu amoon jeex tàkk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mag ñi bind bàyyi fi. Réew mi ñu dem ba mu yàgg ci soowu jant bi, ñu jékki-jékki fii ci Ndakaaru, benn góor gu tedd dal di génn ne man la Yàlla yónni. Seydina Issa, Seydina Limaamu Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Lu tax ñu ne yonantu la?
Lu tax ñu ne yonent la?
Lu tax ñu ne Seydina Limaamu yonantu la? Baat boobu daal, loolu daal, parce que baatu yonantu day loo xam ne du lu yomb.
Lu diis la.
Lu diis la. Te réew mi boo nattee seen jikkook seen baax ni ñuy doxale, ñu fonk dëkkandoo lañ. Bëgg laa yee ni lool nag.
Lool sax, macha Allah.
Waaye dafa am lu ñu comprendreul. Ma bëgg nga wax ñu lu tax ñu ni Seydina Limaamu
yonent bi Yàlla. Macha Allahu taala, Pape, ci question bu am solo boobu nga posé, maa ngi fas yéene waxtaanee ku naqaree waxtaanee.
Waaw, ku naqaree waxtaane, waaw.
Waaw, fas yéene xuus ci géej gu yombalabe. Seydina Limaamul Mahdi, Libaas Ñang dafa waxoon ni nëbbub Yàlla jombanab jaam xam ko, njiin du seen maas.
Bay Libaas.
Te ki may fas yéene waxtaane ku suñu borom nëbbal boppam la.
Mu ni nëbbub Yàlla
jombanab jaam xam ko, njiin du seen maas.
Est-ce que
Ki may bëgg a waxtaane, jéem koo xamle mooy jéem a xamle koo xam ni ayal wara fahmu maanaahu fa laysa yura fil qurbi wal bu'di minhu xayru munfahimi. Dégg ay maanaawam dafa lottuloo mbindeef yi, nga jege ka ak nga sori kaayam. Boo ko xuusee rek mu jommal la. Ka shamsi tazharu lil aynayni min bu'din saghiratan wa tukillu tarfa min amami. Dafa mel ni jant, boo koy xool de loin day tuuti ci say bët, mais boo ko jegee mu lakk la. Seydina Limaamu mooy ki nga xam ni suñu borom nëbb na ko ci anam boo xam ni tax na al imam Mouhamadou Sakhir ba muy invité àddina ci ñu gëstu ay mbiram, mu doon utiliser verbe de répétition yi mu doon utiliser. Dafa waxoon ni gaa yi nañ seetaat suñuy xam-xam te settantal bu baax, ndax ñu xam kan moo di woon Mahdi yu mi njiital anaam. Gaa yi ñëw leen gëstuwaat diineem te seetaat, kon di ngeen xam ni Baay Laay Yàlla moo soob def ko muy njiital anaam.
Allahu akbar.
Parce que xam na ni ki muy invité boroom xam-xam yi ci ñu gëstu ay mbiram, xool ko benn yoon taxul nga gis ko, gëstu ko benn yoon taxul nga daj ko. Da ngay xool di xoolaat di gëstu di gëstuwaat, boole ko ak settantal. Bu la suñu boroom yéenee dara ci tawfiix, mën na laa wan ci ay mbiram loo réere woon. Moom Seydina Limaamu ci boppam xamoon na loolu ci boppam. Moo tax noon yi, malgré fi ñu jaar ak moom yépp, taxul li ñu ko ëmbaloon daawu ko tuddee mbañeel.
Daaw ko tuddee mbañeel.
Déedéet, dafa jàppoon ni rek dañ ko réere, ndax daf daan wax naan bañuñu ma, dañu ma xamul. Bu ci yamoon képp day doy, waaye dafa weesu woon foofu, àggoon ci niveau doon leen dogal ngànt ci réere giñ ko réere, naan dañu damay gan gunu seenu buntu kër, ma jaare ca poot ba Limaamu yàbbete réew mi. Mbetteel googu moom moo xewoon ci bis boobu nga junj, di bis bi ñuy màggal ci fan yi ñu dëkkmal, nekkoon bis bi jëkk ci weeru baraxlu atum 1301. Fii ci tefesu géej gi la taxaw yëkkati kàddoom gu beel googu, wax ni: ajibu daa'iyallaahi yaa ma'sharal insi wal jinn inni rasulullahi ilaykum.
Loolu fu mu ko waxee?
Ci tefesu géej gi.
Fii ci Yoof.
Fii ci Yoof, ci bés bi jëkk ci weeru baraxlu atum 1301 ci atum gàddaay. Ñu bari dañuy tuumaal taalibey Laayeen yi ci wax jooju. Am ci ñeneen ñuy laajte lan moo tax ngeen di wax ni Limaamu Laahi rasulullahi, Limaamu yonentab Yàlla la, comme ni nga ko leeralee. Balaa may xuus d'abord ci expliquer, damay leeral d'abord ni képp koo xam ne jàpp nga ni taalibe yi ci seen ak xir ñoo wax ni Limaamu Yàllaa ko yónni, yaa ngi ci njuumte gu rëy. Wax jooju waxu Seydina Limaamul Mahdiyu la, moo ko waxal boppam.
Seydina Limaamu moo taxaw ni man Yàllaa ma yónni.
Bi siixatin mu akkada, maanaam daf ko dëgëral, inni rasulullahi ilaykum. Wax ji waxam la, taalibe yi amuñu ci lu dul ak ngëm. Dama gisul ku mel ni maam Limaamu Laay te dégguma ku wax ni Yàlla moo ma yónni, moo ko wax.
Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy wax ni Seydina Limaamu moom wootewul yonantu, mais dañ ko wooteel, dañu wax ni rek Seydina Limaamu yonantu la, mais moom musul wax ni man yonantu la. Loolu wax jooju.
Moo tax balaa ma koy leeral, ma ne il faut ma leeral d'abord ni wax ji waxu Seydina Limaamu la.
Seydina Limaamu ci boppam.
C'est extrêmement important.
Moo ni man yonantu la.
Moo wax ni Yàlla moo ma yónni.
Moom la Libaas Ñang di wax ni dama gisul ku mel ni maam Limaamu Laay te dégguma ku wax ni Yàlla moo ma yónni moo ko wax ñu wóolu ko. Donc waxum la, waxu Seydina Limaamu la, moo ko waxal boppam. Al imaam Mouhamadou Saxiir dafa wax ni nañ boole xol yi te gëm bàyyi laay te jëf li mu wax, ndax moom la buur Yàlla doyloo jox ko ay digalam mu ñëw te naa aaji boo Yàlla ma yónni. Bu leen diŋat, na ngeen gëm te sellal ngeen dajeek ngërëmam. Maay mahdiyul muntazar, maay ndaw li Yàlla digoon mujjug jamaana, ki neex muur kooku mooy ki ma gëm. La am ca gaañi ka jiitoon daa di wàll ci moom, ñii gëm ka ñii weddi ñii laam-laami toog bañ a dem. Buur Yàlla boole ka ak ay mu'jizaat yu di rëy, jàngal ma Bushraal Muhibbin, kon nga nangu waxam. Léegi dama war a prouver d'abord ne wax ji waxu Seydina Limaamu la.
Waaw.
Dama war a indi preuve yu leer.
Waaw, indi ay preuve yu leer.
Preuve bi jiitu, c'est une preuve écrite. Mooy xutba bu njëkk bi nga xam ne Seydina Isa Ruuxullahi def na ka ginnaaw bi mu julleewee baayam Seydina Limaamu en 1909.
En 1909, mu toll ci 33 ans.
Mu toll ci 33 ans. Bi mu ñëwee jullee Seydina Limaamu ba pare, dajeeg taalibe yi, xutba bi mu njëkk a def. Boo demee ci introduction xutba boobu, xutba bi mu ngi ci téere bi ñu tuddee Irshaadu Ibadillahi ila Sawaab min xutabi Seydina Imaamillah bi al imam Mouhamadou Saxiir dajale ci ndigalu Baye Seydi Thiaw. Seydina Isa wax na ci xutba boobu ne inna abi kaana yaquul ana mursal wa ma'murun bi tabliig. Mu ne sama baay daf daan wax ni man ku ñu yónni laa te ku ñu jox ndigal ci jotale laa, te jotaluma leen lu dul li ma suñu borom digal ma jotal leen ko, te mooy ngeen jaamu ka jaamu gu sell. Boo xoolee waxul sama baay dafa wax ni, waxul inna abi qaal, dafa wax inna abi kaana yaquul, fi'lul mudaari la utilisé. Al mudaari Kaana yaquul.
waaw. Kaana yaquul.
Al mudaari yadullu ala al istimraari wa tajaddud. Loolu li muy tekki mooy wax ji waxu ko benn yoon mu jeex, dafa continuer di ko wax ci giir ak dund, di ko yeesal. Te loolu mooy raison bi tax ñu denc Seydina Limaamu Yoof, ndax bi mu génnee àddina en 1909 fekkul Seydina Isa Ruuxullahi fii ci Ndakaaru, mu ngi woon dëkk bu ñuy wax nga xam. 3 at yu mujj ci dunduk Seydina Limaamu gise wuñu ci zahir. Bi ñu yablee ca moom, jox ko annonce bi, mu wax góor gi ko doon jox annonce bi di góor gi Masayer ne ko dellul nu mu gën a gaawee, ne leen maa ngi ñëw waaye fekk egsiwuma bu ko kenn denc. 1909 Seydina Isa négandiku na 3 fan. Ginnaaw gi mu ware ngaa xam wàcc Tiwaawan, jële fa saxaar wàcc Yaraax.
Boobu Seydina Limaamu
génn na àddina pendant 3 jours.
Seydina Isa moom ñëw.
Seydina Isa ñu ngi xaar Seydina Isa parce que joxe na ndigal ne fekk egsiwuma bu ko kenn denc.
Bu ko kenn denc.
Bi mu wàccee Yaraax fekk fa góor gu ñuy wax Baye Malick Mbaye mu di ko xaar. Seydina Isa bi mu jëkkee bi mu wàccee li mu jëkk def mooy wéetoog Baye Malick Mbaye nekk an sama baay baa kenn denc ko. Mu nekk kenn amul fitu denc ko te egsiwoo. Mu nekk lu gaay wax. Mu nekk wax nañu ne boo ci àndee dañ koy denc Cambérène, comme Yoof gi mu wootee ñi ëpp ci ñoom gëmuñu ko woon. Seydina Isa nekk déedéet, yonent bu Yàlla yónni fi nga génnee àddina lañu lay denc. Te sama baay Yàlla moo ko yónni. Gestu Mu wax ko Baye Malick Mbaye gestu ne ko boroom yére yu weex yi lu ñuy def fii, mbooloo mu bari mu sol ay yére yu weex.
mu waxaat ko Baye Malick Mbaye.
Baye Malick Mbaye ne ko bi ma egsee laaj naa leen ban soxla lañu fi am, ñu ne ma ay làbbe lañu yu jóge Thiès, Tëngéej ak Ndakaaru ak seeni élèves. Ñu wax ni Seydina Isa Ruuxullahi mi suñu borom yéege woon démba la leen suñu borom xamal ni tey lay wàcc te ci place bii lay wàcc. Mu ne Baye Malick Mbaye comme bërëb bi yëpp ñun ñoo fi tudd Isa, nañu julli ñun te dem suñu yoon.
Loolu 1949.
1909.
1909 bokk.
Mu boole takku tisbaar ak takkusaan julli ka jamaan, daal di dëkkmal jubal Yoof, bàyyi labbe Yaraax ñuy bàcce cóor ya ca Yaraax. Mu ñëw jullee njiin géej ga neex keroog ba ñëpp a waaru na. Mu daal di wuutu maam Libaas, daal di dëggal la maam Libaas ni woon Isaay wuutu palaas bi mooy matal daawatana. Ñaareelu preuve bi wane ni wax ji waxu Seydina Limaamu la, balaa may expliquer, mooy xew-xew yi nga xam ne histoire daf ko saxal. Te bu Seydina Limaamu déclaré wul woon ni Yàllaa ko yónni, histoire yooyu du exister. Benn laa ciy tudd pour ñu mën a avancer, mooy histoire góor gu ñuy wax Ahmadou Kan, di woon borom xam-xam, jóge woon Sàkkal.
Góor gi Ahmadou Kan.
Waaw, bu sàkkal. Boroom xam-xam la woon boo xam ni lu réeran waa sowu bu fi ñëwee dañ ko daan laaj ci mbiri xam-xam. Bi Seydina Limaamu wootee, dañoo taxaw di ko laaj ne que góor gi taxaw fii wax ni Yàlla moo ko yónnee, loo xam ci ay mbiram? Mu ne yëkkati na kàddu goo xam ne képp ku ko yëkkati te amoo ci ndigalu borom bi, da ngay alku fii ci àddina balaa yàgg. May leen ko 3 fan. Bi 3 fan yi weesoo, Seydina Limaamu dara jotu ko. Mu ne suñu borom ku mën a jey ab jaamam la. May leen ko 3 weer. 3 weer yi mat, Seydina Limaamu continuer di wax la mu doon wax. Mu ne may leen ko 3 at. 3 at yi mat, bàyyi laay di continuer di wax la muy wax, dara jotu ko, baatam di gën di sax, waxam jay yokku, te bés bu Yàlla sàkk nit ña yokku. Góor gi Ahmadou Kan di voyager, war gaal, waat ci màggu Yàlla ne bu fekkee ni li muy wax ni Yàllaa ko yónni dëgg la, fa ma jëm Yàlla bu ma fa àgg. Mu daaneel, dégg haatif buy wax ak moom. Haatif mooy luy wax ak yow ngay dégg kàddu gi te gisoo jëmm ji.
Gisoo jëmm ji.
Nekka alku nga, parce que Limaamu ndawal boroomam la. Mu bind lettre ñi ko doon laaj ne leen gëm leen ko, man moom alku naa ba noppi. Moom la Imaam Muhammadu Saxiir di wax naan mooy màndarga mahdiyu naa, maam Limaamu woote mu naa nan ko muñ bésam yamu naa, moo di zul alaamati. Bés ya mat, ñu ñëw di ko laaj, mu muñ looti gaaña ko laaj 3 weer ni leen bu nu aj sunu mbir bi subhati. Weer ya mat, mu naa nañu jëm 3 at yu mat ba nu xam bu koy weesu, xam leen ni moom moo di zul alaamati. At ya mat, ñu ñëw, mu ni leen maa ngi waat bu fekkee ne njiin mooy Limaamu Seydi Zamaan laa yasilul qaryati. Daal di dugga gaal ga di dem ba haatif ba wax ko soloom, waat nga lakka mooy nga limaam fii ka laanal xusrati. Mu door a binda lettre tana ka jógoon di waat lakkana, yéen ñi des ni leen amana bi imaami rahmati, yeewu leen te xam ne limaam ak Isaa ku leen boole gëm Yàlla buur bi fay la kandam muy takkaay fil jannati.
Macha Allah.
Donc leer na ni wax ji waxu Seydina Limaamu la. Léegi jullit boo xam ne ci alxuraan ak sunna ngay attewoo, boo déggee wax ju mel nii, Yàlla moo ma yónni, jóge ci ku mel ni Seydina Limaamu, li nga war a def mooy nga peser wax ji ci balance bi nga xam ni moom la ñuy peser wax ju mel noonu. Parce que alxuraan moo ñu jàngal nan la ñuy xàmmee ku Yàlla yónni. Gis nga, boo maîtriser médecine, dina yomba ci yow nga xàmmee médecin. Boo maîtriser mécanique, mën na bañ a jafe ci yow nga xàmmee mécanicien. Mais ñi attaqué Seydina Limaamu, ñi ëpp ci ñoom seen problème mooy dañoo xamul lu bari ci prophétie. Gis nga, ku Yàlla yónni nuñ koy xàmmeewee, xam-xam bu taxaw la, science bu indépendante la, bu ay doomu aadama di dem ci université yi di ci spécialisé wu, ñu ciy bind ay thèse de doctorat. Nu ñuy xàmmewee ku Yàlla yónni, ay centaine ci ay boroomi xam-xam bind nañ ci ay milliers ci ay livres. Moom la ñuy tuddee Dalaa'ilun Nubuwa wala Alaamun Nubuwa. Al imaamul Bayhaqi bind na ci, Abu Bakr ni Razi bind na ci, al imaamul Mawardi, Abu Hamid al Ghazali bind nañ ci lu bari. Boo demee ci contenu mbind yooyu, da nga ciy gis ay yoon yu bari yu ñuy jaar pour xàmmee kan la Yàlla yónni. Mais yoon bi ma préféré ñu jël ko man ak yow tey ñu discuter ci mooy li ñu tuddee ak tariqa al quraniya, mooy li ñu alxuraan wax ni moom la ñuy xàmmee yonent.
Moom la ñuy xàmmee yonent.
Ñetti mbir la ñu alxuraan di tegtal ci mbiru nu ñu xamee ku Yàlla yónni.
Maanaam bu njëkk bi, Seydina Limaamu ci boppam moom wax na ni man yonent
Sax na ni wax na ni, sax na ni moo wax ni Yàlla moo ma yónni.
Seydina Isa seede ci xutbaam bu njëkk ba ne saa bàyyi daan na nekk daan na wax ni daaw ko wax benn yoon.
Daan na wax ni Yàlla moo ma Daawu ko wax benn yoon, daf ko doon wax bi tariqatin mustamiratin mutajaddida. Léegi ab jullit bu taxawee ni Yàlla moo ma yónni, lan la ñu alxuraan wax ci ay mbiram?
Ci ay mbiram.
Nu ñuy xamee ndax li mu wax dëgg la wala day sos? Ñetti mbir la ñu alxuraan leeral ci côté boobu. Bu njëkk bi mooy Yàlla nee na ñi may yabal ci ay yonent dama leen boole ak ay mu'jizaat yuy confirmer ni maa leen yabal. Wala qad arsalna rusulana bil bayinaat. Nee na man ñi may yabal ci ay yonent dama leen boole ak luy prouver ni ci man la ñu jóge.
Parce que waliyu karaama lay def.
Dinaa ñëw ci loolu bu baax.
Yonent mooy def mu'jiza.
Yonent mooy def mu'jiza, dinaa ci ñëw. Loolu waral bi muy yabal yonent Yàlla Muusa, mu war a dem ci Firawna, demul ak loxoy neen.
alayhi salaam,
Daf ko woo ba mu ñëw, ne ko yaa Muusa inni ana allahu rabbul alamin wa an alqi asaaka falamma ra'aha tahtazu ka annaha jannun walla mudbiran walam yuaqib ya Muusa aqbil wala taxaf innaka min al aminin usluk yadaka fi jaybik Taxruj baydaa min gayri suu wadmum ilayka janaxaka min arrahabi fa danika burhanaani min rabbika ila Firawna wa malaihi innahum kaanu qawman fasiqin. Te ko ba mu ñëw, mu nekk sànni yat wi nga yor, mu sànni ko mu doon jaan. Mu ne ko dugalal sa loxo sa poche, génne ko mu weex tàll. Mu nekk ñaari preuve ngi noonu ñoo lay accompagner booy dem ci Firawna. Firawna li muy saay saay lépp xam na nu ñuy xamee ku Yàlla yónni. Moo tax bi Moussa ñëwee ne que Yàlla moo ma yónni, mu nekk in kunta jita bi ayatin faati biha in kunta min as-sadiqin. Bu fekkee ne li nga wax dëgg la, Yàlla moo la yónni, boole na la ak ay kéemaan yuy prouver ni Yàlla moo la yónni. Looloo waraloo nit waa Màkka ba Muhammad Ibnu Abdillahi taxawee ni Yàlla moo ma yónni, ñu wax la ñu waxoon naka indil ñu luy prouver ni Yàllaa la yónni, fal yatina bi ayatin kama ursila al awwaluun. Parce que ñi la jiitu woon doon wax wax ji, suñu borom daf leen a boole woon ak kéemaan yuy wane ni moo leen yabal. Loolu la ñu Alxuraan di jëkk a wax. Bu ñaareel bi ñu Alxuraan di wax mooy ku taxaw ni Yàlla moo ma yónni, bu dee li ngay wax ay sos la, suñu borom dalay alak fii ci àddina. Moo tax suñu borom wax ci Suuratul Xaqa, wax ni law taqawwala alayna baad al aqaawil. Rasulullahi bis bu taxawoon sosal ma lenn ci ay wax ni maa ko wax te waxuma La axasna minhu bil yamin, dinaa téyam ndi jooram, suma la qataana minhu l watin, dog buumi baatam.
ko.
Fa ma minkum min ahadin anhu xaajizin, te amul kenn ci yéen kuy mën a dox sama digganteeg ma def loolu. Boo demee ci at Tahriiru wa Tanwiir, at Tahir Ibnu Ashur dafa wax ni aaya bi dafay wane ni képp ku taxaw wax ni Yàlla daf laa déey ay kàddu yoo xam ne déeyu la ka, Yàlla daf lay alak ci lu gaaw. Yu ajjilu bi halaakihi la wax. Mu ne naka noonu képp ku taxaw wax ni Yàlla moo ma yónni, donte waxoo ni daf laa wax yu ay mbir, mais da nga wax ni Yàlla moo la yónni, noonu la lay alagee fii ci àddina, donte mën na jël tuuti temps comme ni mu ko defee ci Musaylimatu al Kaddaab. Mooy ñaareel bi. Ñetteelu point bi ñu Alxuraan di leeralal ci mbiru koo xamante ni dafay taxaw ni Yàlla moo ma yónni, mooy bu fekkee ni li muy wax sos la, du dëgg, feeñal mu'jiza lu impossible lay doon ci moom. Ibnu Taymiya dafa wax ni yamtaniu zuhuru mu'jizatin ala yadi mudda'i risalati wa huwa kaadib. Lii dafa impossible. Ñu nekk mooy lan? Mooy ko taxaw ni Yàlla moo ma yónni te li muy wax di sos, ba pare mu def mu'jiza, c'est impossible. Xam nga lu tax?
Parce que mënul def mu'jiza.
Manu ko. Xam nga lu tax?
Mais bu ko Yàlla yónnee, mën na def mu'jiza.
Da koy def par force, parce que loolu mooy Dama moom laay leeral.
Mais seen alimam, est-ce que def na mu'jiza?
Xam nga lu tax kii sos ni Yàlla ma yónni te du dëgg, lu tax mënul def mu'jiza? Xam nga lu tax? Parce que suñu borom du wax lu dul dëgg. Te mu'jizab yonent kàdduk Yàlla la guy wax ni jaam bi def mu'jiza yi ginnaaw bi mu waxee ni Yàlla moo ma yónni, dëggal lu mu wax dëgg.
Maanaam ñi xamul mu'jiza mooy li nga xam ni maanaam dekkal ay kéemtaan bu jéggi dayo.
Waaw.
Dekkal ku deewoon.
Moom la ñuy tuddee nga def lu xotti baax.
Lu xotti mbaax, waaw.
Dinaa ñëw sax ci définition bi en détail. Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ci Mawaahibul Quddus, mu ne yonent yi law annahum lam yasduqu la lazima fi xabari rahmaani maynun ulima. Mu ne wax ji ñu wax ni Yàlla moo leen yónni ba pare def ay mu'jizaat, bu fekkoon ni wax jooju ñu wax du dëgg, Yàlla yónniwu leen, mu ne kon suñu borom moo wax lu dul dëgg. Li annahu bi mu'jizatin saddaqa nazilatin makaana abdi sadaqa fi kulli ma anni ilaykum axbara bihi bila taqawulin wala iftira.
Maanaam?
Parce que nee na seeni mu'jizaat day taxaw taxawaayu kàddug Yàlla guy wax ni jaam bii de lu mu def dëgg la. Kon bu fekkee ni li mu wax ni Yàlla moo ma yónnee du dëgg, ba pare mu def ay mu'jiza, kon suñu borom a wax lu dul dëgg. Kon ñett yooyu lañu Alxuraan di leeral. Léegi lii nga laaj comme question, moom la jullit bu ne war a laaj ginnaaw bu xamee lii, mooy nu suñu borom jëflanteeg Seydina Limaamu ginnaaw bi mu taxawee wax ni Yàlla
wax ni Yàlla ma yónni.
Al imam Mouhamadou Saghir tontu na ci question boobu depuis le 2 février 1955 ci benn xasidaam bu tudd Sayfulaay. Dafa wax ni ajiboo daa yalaay mooy baat ba bàyyi laay woote, mooy baat ba yonneen woowe woon waa Màkka ak waa ahlu Shaam, daal di leen jox baatu tawxiid, baatu lixlaas, loolu mooy baatu laa ilaha illa Allahu, gëm xayrul anaam. Yàlla daal koy jox ngëneelam, boole kook ay mujizaat, mooy la ñuy xàmmee ndawal bur Yàlla mii rabbul anaam. Daana ëf nit moom Seydina Limaamu, kooka dib néew, saa yu soobee maam libaas yiir ka kaalaam, waaja jóg naa maa nga woon yowmal xiyaam. Mus na randal géej ba tey géej weesuwul rëddëm wa, mooy seydi haadal jinsi, yow kay lañu doon xaar yaa imaam.
Mooy ba géej feesee ba feesal néegi waa kër Maam Libaas. Bam feree, bàyyi laay jóg ànd ak ñëgëm Seydina Limaam dem tefes, rëddëw rëddëm naa géej gi dootul jàlla fii, yéena dul xam waaye géej gi xam na maay kan fil anaam. Boo ñëwee ngir laaj si, bàyyi laay wax la mbooleem say xalaat yoo naroon laaj ak yeneen yoo doon xalaat duunal kalaam. Daana def kéemaan di wax loo waaju jàngul sol ko muy jàng quraan mbaa di wax xam-xam ni aalim juy alam. Mus na dekkal waaju dee, laajal ña teewoon kër ba góor gu ñu naa Mbay Silla faatoo, ñëpp a toog tey xaar Limaam. Maam Libaas ñëw daal di woo Mbay mu kanaa yaa Babacar qum bi iznillahi rabbil arshi mi rabbul anaam. Babacar jóg naa ko yaay seydil bachar, yaay mahdiyul muntadar, man maa ko xam.
Góor gi dafa génnoon àddina.
Ndax maa nga woon yowmal xiyaam. Cerno Mbay Silla moo nekkoon qaadi ci tribunal islamique bi nekkoon fii ci Ndakaaru lu jiitu Seydina Limaamu di woote pendant 22 ans. Bi Seydina Limaamu wootee ak la mu kawan ci ay kéemaan mu gëm ko, moo taxoon ñu wàcce ko. Bi mu génnee àddina fii ci Ndakaaru, bañ koy waaj a denc, ñu ne Seydina Limaamu la ñuy xaar. Bi mu ñëwee daf ko woo ne ko jógal ci ndigalu Yàlla suñu boroom.
Allahu akbar.
Mu jóg. Moom la Imaam Saxiir di wax ne mus na dekkal waaju dee, laajal ña teewoon ker ba góor gu ñu naa Mbay Silla faatoo, ñëpp a toog tey xaar Limaam.
Mais bi mu ko dekkalee dundaan na.
Maam Libaas ñëw daal di woo Mbay mu ngi kanaa yaa Babacar qum bi iznillahi rabbil arshi mi rabbil anaam. Babacar jóg, yamul rek ci jóg, dafa jóg am lu mu wax. Babacar jóg naa ko yaay Seydil Bachar, yaay Mahdiyul Muntadar, man maa ko xam ndax maa nga woon yowmal xiyaam. Dundaat na ay at yu bari wala muy génn àddina. Imaam Saxiir day lim di lim di lim ba ci yàgg mu ne jéema lim xar baaxi njiin ak duusi géej ñoo bokkayam, doy na ci wax géej ga neexoon ngir di jooy Seydina Limaam. Donc jullit bi bu posé question yooyu, gis fii Yàlla jaareek Seydina Limaamu, wax dëgg Yàlla dootul am lay ci xam ni kii wax ni Yàlla moo ma yónnee, li mu wax dëgg la. Parce que bu dul dëgg mooy suñu borom dafa sos, ndax mu'jizaat yu ab yonent di def rek def na.
Def na ko moom Seydina Limaamu. Mi ngi noonu. Beneen question bi mu jaaxal réew mi, maanaam jaaxal àddina ngay wax, muy loo xam ni xel pour mu dang ko faaw ñu tegal la ay argument yu leer, décortiquer lu ko. Mooy li ñu wax ni Seydina Limaamu moo weexoon démb, moo ñuul tey. Loolu day wax boo xam ni pour nit mën ko dégg, mën ko comprendre, Seydina Issa, bëgg naa daal mu yëf yi gën a leer. Maanaam Seydina Muhammad ma tëdd ca Madinatul Munawwara, ñu ni mooy Seydina Limaamullaahi mii tëdd fii ci Fii ci Jàmmalaay.
Fii ci Jàmmalaay.
Wax boobu, Seydina Issa.
Macha Allah, question bu ama am solo nga posé, boo xam ne ñu baree bari ci askan wi ñu ngi koy posé. Ñoo xam ne contre ñu. Diŋatuñu. Dañoo juste bëgg comprendre.
Dañu bëgg comprendre.
Xam wax ji.
Parce que mbir mi du lu ndaw nag.
Du lu oyof.
Du lu oyof.
Day laaj ñu démontrer la ko ba nga comprendre. Lu am solo la. Xam nga lu nit ki war a xam d'abord moo nan la ñuy gëmee yonent.
Nan la ñuy gëmee yonent.
Waaw, parce que dañoo nekk ay jullit yoo xam ñu ngi ci lislaam, mais dafa bëri lu ñu réere ci suñu biir diine. Yonent boo ko dee gëm, dafa am ñeenti melokaan yoo xam ne da ngay gëm ni dafa nekk ci moom. Mooy dëggu, aset, al amaana, wóor, at tabliix, li ko suñu borom jox ndigal ci mu jotale ko, sañu ko nëbb, da koy jotale. Bi ci des alfataana, day nekk ku muus, borom xel lay doon. Am yeneen ñeenti melokaan yoo xam ni dafa impossible ci ab yonent mu mel ko, mooy contraire ñeent yi ma tujjut, muy wax lu dul dëgg. C'est impossible ci ab yonent mu wax lu dul dëgg. Wor, ab yonent du wor, manu ko, bu ko bëggoon defit manu ko. Ab yonent sañu la nëbb li ko suñu borom waxloo. Bu ñeenteel bi, ab yonent du doon ku dese. Moom la Imaam Saxiir di wax naan li war cib yonent melloo ko mooy dëgg ak jotal akuk wóorakum xel yi meloo war ca yonent ba. Waxal neel safaanam moo di fen ak nëbbum digal te di dof di workat yii yonent da koy jomba. Wax lu dul dëgg lu impossible la cib yonent. Comprendre nga? Léegi Seydina Limaamul Mahdi moom moo taxaw wax ni man la woon démba, man la tey.
Moom ci boppam waxal na ko boppam.
Moo ko waxal boppam.
Du luñ, maanaam du luñ ko waxal daal.
Déedéet, duñ
ndax da ci bari ñoo xam ne dañ naan Seydina Limaamu, est-ce que yii ñu koy waxal moom moo ko daan wax?
Pour ay preuve yu leer, ay preuve yu ñu bind.
Bushral Muhibbin bu Cheikh Makhtar Lo, di bokkoon ci ñi gën a jege Seydina Limaamu. Demal ci nga liir Bushral Muhibbin. Képp kuy laajte question yi, na dem liir Bushral Muhibbin, na dem liir xutbay Seydina Limaamu yi mu doon defal boppam. Gis nga wax ji répété na ko ba ci mujjug dundam. Bis bi mu mujjee rencontré taalibe yi, répété na ko fa. Julli kore bi Seydina Limaamu mujjee julli, nga xam ne 13 fan lan ci teg mu wuy ji boroomam. Taxaw ni wax na ne képp koo xam ni yor nga dërëm, ne boo daje woon ak Muhammad ibnu Abdillahi di nga ko teg ci loxoom, teg ko ci sama loxo. Bu ëllëg yowmal xiyaamee, bu suñu borom dekkalee jaam yi, nga gis ma, gis Muhammad ibnu Abdillahi, ñu doon ñaari jëmm yu wuute, ma jël dërëm bi teg ci loxoom. Bu Yàlla dekkalee jaam yi, gisoo ku dul ka nga tegoon dërëm ba ci loxoom, nga xam ne dërëm bi jox nga ko boroom.
Allahu akbar.
Moo ko wax d'abord. Léegi taalibe yi amuñu ci wax jooju lu dul ak nangu. Dañ ko koo gëmal, dañ ko koo nangul. Te bu ñu waxoon lu gën a yéeme loolu, ñu gëm ko, parce que wax lu dul dëgg lu impossible la ci ku mel ni moom. Mu xam ne Muhammad ibnu Abdillahi démb dafa toog ak nit yi, ne leen biig ci guddi dama fee jóge dem ba Jérusalem, jóge Jérusalem dem ba ca asamaanu juróom-ñaar, wax ak sama borom, wàccaat Jérusalem, ñibbisiwaat Màkk, te guddi gi jeexul. Bi mu ko waxee, Abu Jahl daf doon wër Abu Bakr. Bi mu dajeek moom nekk kaay, ki nga xam ne lu mu wax nga dëggal ko, kaay ma wax la li mu wax ne moom la def biig. Bi mu ko nettalee li yonent bi wax ni moom la def, Abu Bakr vérifié wul woon wax ji ndax lu xel mën a nangu la wala déet. Li mu doon vérifié mooy ndax wax ji Rasulullahi moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ko laajee nekk ndax moo ko wax, Abu Jahl confirmé que ne que Rasulullahi moo ko wax. Da ne ko bu dee moo ko wax rek dëgg la, te bu ma waxoon lu gën a yéeme loolu ma gëm ko. Gis nga ci voyage boobu bi yonent bi jógee, gis nga képp koo xam ne yaa ngi laaj comme li nga laaj nii, lu xel mën a nangu, li ngay wax nii vraiment xel mënu ko nangu. Yonent bi wootee génn àddina, ñu denc ko Médine, nga ni moo feeñaat fii ci Ndakaaru, moom la ñu denc jàmm laay, loolu nan la ko xel mën a concevoir?
Waaw.
Kii laajte question boobu léeg-léeg bu dee jullit dina ma xaw a def ay ree tuuti, parce que moment yi mu koy laaj mu ngi gëm lu gën a yéeme loolu te mosul xool nu ko xel di concevoir. Parce que ci voyage nocturne boobu bi yonent bi jógee Màkka dem Jérusalem, daje na fa ak yonent yëpp. Mu ngi ci musnadul imaami Ahmad, mu ngi ci saxiixu Muslim, ay xadis yu authentique bu wax ni rasulullahi daje na fa ak yonent yëpp. Suñu mag yu baax yi bind ci. Boo demee ci Jëzbul Xulub bi da ngay dégg Cheikh Ahmad Bamba di ko wax: qad baata yaxriqu tibaaq fi layli qaasida wifaaq wal anbiyaau bittifaaq laa qawhu bi takarrumi waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa addamu li qadrihi almuxtarami tawaaduan is arafu rutbatahu wa sharafu liqaahu wa atarafu bil fadli wa taqaddumi. Yonente bi la dajeel ci Baytul Maqdis, yonent yoo xam ne ba ñu faatoo ba ñu suul leen ci ay place yu uute, mat na ay centaine d'années, ñi ay milliers d'années, ñi ay millions d'années. Yonent bi wax ne daje na ak ñoom ci Baytul Maqdis laylatal isra, jiite na leen fa julli. Laylatal isra ahlu kulli samain sajadal kullu isra awka wa qaamu wa taqaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadin wa antal imaamu. Loolu yéemewul de. Xam nga lan moo yéeme? Mooy bi leen rasulullahi jiitee julli ba pare, da leen a bàyyi ci suuf, war alburaax ànd ak Seydina Jibril jëm ca boroomam. Gis nga ba mu yéegee ca kaw asamaan, yonent yi mu bàyyi woon ci suuf, kaw asamaan la leen fekkaat. Wa qaddamatka jamiul anbiyaai biha wa rusli taqdima maxdumin ala xadami.
Bi aadamin marra
wa anta taxtariqu sab'a tibaqa bihim fi mawkibin kunta fihi saaxibal alami.
Muusa wal abi rahim
Xatta ida lam tada sha'wan li mustabiqin min addunuwi wala marqan li mustanimi xafatta kulla maqaamin bil idaafati is nuudita bir rafi misla al mufradil alami. Fan la yonente yi jaar? Ci suuf la leen rasulullahi bàyyi, yéeg ci kaw asamaan fekk leen fa. Fu ñu jaar, yonente bi xam nañ fi mu jaar, alburaax la war, Jibril la àndal. C'est des questions qu'on ne pose jamais. Mais chaque jour ñu ngi laaj fu yonente bi jaar bi muy jóge penku di ñëw sawu. Yaa ngi laaj léegi lu xel mën a concevoir ak lu mënul concevoir. Sayyidu Qutb ci Zilalul Quran dafa wax lu am solo, dafa wax ni ida kaana al aqlu al bashari lam yuhabil wasilata lil ittilaai ala hada al ghayb al mahjub Fa laysa sabilahu idan an yatabajjaha fa yunkir. Fal inkaaru xukmun yaxtaaju ila maarifa, wa laysat al maarifatu hadihi min tabiati al aqli wala fi tawxi wasailihi. Nee na xelum doomu aadama, bu fekkee ne suñu borom mayu ko possibilité mu mën a teg bëtam ci kump, solution wi du muy nganda ngandalu di weddi, parce que nee na weddi jugement la boo xam ne pour nga def ko, da nga ko war a teg ci xam-xam. Al inkaar xukmun yaxtaaju ila maarifa. Juge bi balaa muy àtte, il faut mu instruire, parce que weddi jugement la, te pour nga juger il faut nga xam. Mu ne te li suñu borom dëxëñ ci géeju kumpa, ku mu murilu kiiraay yi mënoo koo xam. Voyage boobu, li ñu ci Rasulullahi wax lépp, suñu ngëm ci wax jooju ñu ngi ko teg ci ne moo ko wax. Te wax lu dul dëgg jomba naka, laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Laay ni li ñu gëm ni Seydina Limaamu moom la woon démb, moom la tey, teguñu ko ci lu dul moo taxaw ni man la woon démb, man la tey, te ku mel ni moom wax lu dul dëgg lu impossible la ci moom. Man am naa question bu ma bëgg a poser. Concerné wul tout le monde. Ñi xam preuve yi wane ni, preuve yi prouvé yonent ak yonente Yàlla Moussa ak yonent ak yonente Yàlla Isa, ñi xamul preuve yi, question bi concerné wu leen, mais ñi xam xeetu yonente Yàlla Moussa ak yonente Yàlla Isa, ci lan lañ sukkandiku ba xam ne Moussa ak Isa Yàlla leen yónni? Ñi xam loolu, question bi pour ñoom la. Le jeune poète moo ko posé. Dama koy répéter rek. Dafa wax ni bu ngeen fi nangoo Moussa, bu ngeen fi nangoo Moussa ndax xar na géej ga, labal noonam ba, géej ga demaat palaas ba, lu tee ngeen gëm ki randal géej ba tey géej demaatul fay palaasam ngir rëddëm ba?
Allahu akbar.
Bu ngeen fi nangoo Isaa ndax mujizaatam ya muy woowee ña dee ñuy dégg baat ba, lu tee ngeen gëm ki daa ëf nit mu dib néew di dekkal waaju dee mbaa fekk dogal ba? Mais da nga wax sànq lu am solo lu mat a leeral. Parce que boo nee ay mujizaat, nit dina taxaw ne la mais nit Yàlla yi, awliyaa yi, li ñu def ci ay mujizaat kenn xamul nu mu toll. Te pourtant taxul ñu doon ay yonent. Moo tax ñu mel noonu day laaj nga leeralal leen définition mujiza.
Mujiza.
Mujiza, Cheikh Ahmad Bamba définir na ko ci Mawahibul Quddus. Dafa wax ni: wa hiya amrun xaariqun qad qurina bi talabil mursali yaa man fatuna. Nee na mujiza lu xotti baax lay doon, loo xam ne ki koy def day doon koo xam ne dafa déclarer d'abord ni Yàlla moo ko yónni. Bu dee def déclaré woon ni Yàlla moo la yónni, li ngay def lu mu yéeme yéeme kenn du ko tuddee Mujiza.
mujiza.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annaha tashhadu wa shahada min qabli daawa la laha ifada. Dafay seede, day confirmer ne kii Yàlla moo ko yónni, te confirmation boo xam ne prétendre dara d'abord amul benn sens. Te li awliya yi di def ay karamaat lañ koy tuddee ci ñoom, mais nekk ay mujizaat ci yonent yi ñu topp ñoom. Moom la Imam Busayri di wax naan: wal karamaatu minhumu mujizaatun hazaha min nawalikal awliyaau. Naan Rasulullahi, karamaat yi awliya yi doon def say mujiza la, parce que ci sa barke lañu ko amee.
Mais fii ñu ko denc nii, Seydina Limaamu, dafa bokkoon ci géej gi wala fii ñu ko denc nii?
Fii ñu ko denc di Jàmmalaay, bërëb la boo xam ne dafa daan wéet di fi jaamoo boroomam. Fi la daan wéet di fi jaamoo boroomam. Bi géej gi daan sàmbara di dugg ci kër yi.
Di génn.
Waaw, di génn di dugg ci kër yi. Waa Yoof ñoo ñëw ci moom, di sàkku ci moom mu ñaanal leen boroomam pour ñu am solution. Parce que même buñ ko weddee it, moom rek la ñu wóolu woon. La amoon démb moo am tey.
Moom tey.
Mu ne leen ndox mi dugg gi muy dugg ci kër yi, sobe yi nekk ci kër yi rek la fiy jëlee. Waaye bu fekkee tiis na leen te ngeen bëgg mu dakk, nañ ànd ñu dem ma wax ak suñu boroom. Mu dem géej, rëdd aw rëddam, ne leen dem soob na sama boroom rëdd wi ma rëdd, géej gi du ko mos a weesu, parce que yéen yéen a ma xamul, waaye géej gi xam na maay kan, xam na fan laa toll ci sama boroom. Te géej mës naa sàmbaraa ginnaaw rëdd woowu ba jub rëdd wi. Keroog xew-xew am na boo xam ne seddoon na xolu ñi ko gëmoon. Imaam Muhammadu Saxiir mu ngi koy junja di wax naan mus naa rëndal géej ba dootul yàq kër yamu daa baawaan, te lii biir na mboolem weddi ak ñëkk gëm. Maanaam ñëpp xam ne def na ko. Mu ne keroog la bàyyi laay jënoo géej naan ka jaam nga ni man.
Bul jéggi rëddaw ndawal buur Yàlla dig ndogalam. Mu ne ba géej ga feesee ba jub rëddaam wa daal di taxaw. Keroog ku teew bég na sàbbal Yàlla dolli ngëmam. Musul weesu rëddam giirug dundum. Mais Cheikh Matar Lo am na lu am solo lu mu junj. Mu ne géej gi musul weesu rëdd wi ba egsi ci kër gi, ba bis bi ñu toxalee kër gi ci jamonoy peste bi. Peste amoon na boo xam ne dañu doon toxal kër yi, ci lañ toxalaale woon kër googu. Comprendre nga? Voilà, mais fii ñu ko denc ci jàmmalaay, bërëb la bu mu daan jaamu boroomam bi mu génnee àddina, ñu denc ko fi.
Macha Allah, am nañu mbégte. Mbokk mi noonu, appel baa ngoog, Seydina Limaamu ngoog. Waaye nag tey jii xam ngeen ni kii ñu dalal day borom xam-xam. Arab mooy wax ni takkalam tuaraf, waxal rek nu xam la. Waaye borom xam-xam bu àddoo di nga yëg ni kii borom xam-xam la, ndax argument yu leer yi mu nuy tegal moom Seydina Issa Laye. Am nañu mbégte. Mais Seydina Issa, beneen bi gën a jaaxal gaa yépp nag, ah, mooy la Yàlla waxoon Seydina Muhammad ni ko: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina. Mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati, beneen prophète. Te naka la waa kër Seydina Limaamu, njaboot gi dajaloo ne beneen yonent dana am ginnaaw yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Boobu it bëgg naa Bëgg naa, parce que ginnaaw yonent bi daal beneen yonent dootul amati.
leeral.
Après ñu ni beneen prophète am na, te mooy Seydina Limaamu. Loolu daal.
Macha Allah, yaakaar naa question bu fréquente la, bu ñu miin la.
Bu ñu miin la, mu gën a dalal suñu xel daal. Ndax nag ni réew mi ni ñu mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, réew mi ni ñu bëggee Seydina Muhammad, alquran nga gëm ni waxi Yàlla, man ma gëm ni waxi Yàlla. Prix mi nga ko jàngee moom, prix moom la ñu ko jàngee, moom la ko mag ni jàngalee. Mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati. Après fii ci Yoof ñu ne am na beneen prophète bu ñëw.
Nit
Loolu nag, ah.
Nit taxaw ni Yàlla moom Ginnaaw bi alxuraan waxee
Yàlla moom. ginnaaw bi alxuraan waxee loolu, nit taxaw ni Yàlla moomu yónni. Seydina Issa.
Macha Allah, ni nga ko waxee ci alxuraan noonu la demee. Suñu borom moo taxaw ci suratul ahzab wax ni ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatiman nabiyin. Yonente bi taxaw ni laa nabiyya baadi, yonente du ñëwaat ci Waxu yonente bi la.
sama ginnaaw. Waaw.
Damay faral di laaj ñi may tuddal aaya boobu nu ñuy jàngee baat bi. Dama leen di faral di laaj xaatamu nabiyin, xaatamu nabiyin bi fathi taa i la ñuy jàng wala xaatimu nabiyin bi kasri taa? Dama leen di faral di laaj question boobu. Li ma ci jublu nag ci laaj gi ma koy laaj mooy junje leen wala xamal leen bu ñu xamul ne baat bi dafa am jàngin yu wuute, boroom xam-xam yi am ci dégg-dégg yu wuute. Ñaari dégg-dégg nag ñoo ci gën a siiw. Bi ci jiitu, xaatamu nabiyin martaba la boo xam ni al imaamul Busayri moo ci def benn analogie bu koy gën a leeral.
Muhammad Busayri.
Waaw, dafa wax ni wa kullu aayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami.
Yuzhirna
anwaaraha. Mu ne rasulullahi ni mu mel ak par rapport ak yeneen yonent yi dafa mel ni jant. Yeneen yonent yi doon ay étoile, Ay biddéew.
ay biddiw.
Mu ne étoile yooyu leeru jant bi la ñuy wane. Maanaam ñu ngi ci bëccëg, dafa leer. Suuf amul leer. Étoile boo xam ne amul leer, leeru jant bi lay wane. Moo tax bu jant bi sowee mu lëndëm, suuf si lëndëm.
Waaw.
Mu ne yonent yi noonu la ñu mel ci yonent bi. Yonent bi loolu muy représenté ci seen biir mooy martabatu xatmu nubuwa. Te pour mu leer ci yow, mais day yomb nga xalaat ci xatmul wilaaya. Buñ ne diw mooy xaatamul awliya, ndax da nga ciy dégg ne laa waliya ba'dahu, wali du ñëw ci ginnaawam?
Déedéet.
Non. La moo tax buñ ne diw mooy xaatamul anbiya nga jàpp ne day tekki ni laa nabiya
beneen wali dootul amati.
Xatmul wilaaya tekkiwul loolu. Buñ ne xaatam diw mooy xaatamul awliya tekkiwul ne wali du ñëw ci ginnaawam de, déedéet. Mooy tekki ni li muy représenté ci biir awliya yi mooy tolloog lii ma expliqué léegi te imam Busayri wax kan ne moom la rasulullahi di représenté ci biir anbiya yi. Naa ci cité ñaar. Ibnu Arabi alxaatimi bi ko suñu borom di wan martabatu xatmil wilaya, Dafa wax ni suñu borom war na ma maqaama boo xam ni fawqa maqaamaatil aqtaab laysa fawqahu maqaamun illa maqaamul anbiya. Dafa jàppoon ni sax martaba bosam la. Bindoon na ci sax ay bayit, wax naan binaa xatamallahul wilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma dalika al xatmu alladi li Muhammadin wal ilmu illa ana waxdi. Donc Cheikh Ahmadou Tidiane ba muy wax waxam ja, dafa wax ni lépp loo xam ne mu ngi rogalaat ci jëmmi Yàlla suñu boroom, jëmmu yonent bi moo koy réceptionné. Luy rogalaat jóge ci jëmmu yonent bi, jëmmu yonent yi ñoo koy réceptionné. Luy rogalaat jóge ci jëmmu yonent yi, sama jëmm moo koy réceptionné. Amul wali yu buy naan wala ngay wëgg lu dul ci sama géej ngay naane. Donc loolu muy expliquer, muy melal ci xatmul wilaya ni muy mel par rapport ak awliya yi, noonu la xatmul anbiya, xaatamul anbiya, xaatamul nabiyin, loolu lay représenté par rapport ak yonent yi. Loolu maanaa bu njëkk bi. Maanaa bu ñaareel bi nag mooy bi nga wax, mooy xatmu nga dégg ci al ixlaax, muy tëj, mooy yonent bi moo tëj yonent yi.
Parce que Seydina Muhammad wax na ne la nabiya Baadi.
Exactement. Très bien, parce que maanaa boobu sax, même bu fekkoon ni xaatimul anbiya dégguwuñ ci lu dul li ma jëkk a wax, mais yonent bi taxaw na déclaré wax ni laa nabiya baadi, xaatimul nabi yi nit ñu bari ci borom xam-xam yi dégg ci ne yonent bi moo tëj li mu yonent yi.
Ne yonent dootul ñëw.
Très bien.
Sama ginnaaw.
Good. Léegi yonent bi moo tëj li mu yonent yi, xam nga lu muy tekki? Mooy bu fekkee yonent yi seen lim 124 000 lañu. Wala 313 lañu, bi yonent bi feeñee lim bi mat, keneen dootul ñëw, lim bi mat na. Léegi xam nga Alxuraan dafa wax ne yonent Yàlla Isaa day wàcc ci mujjug jamono. Wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha. Yonent bi it wax ni Isaa kuy wàcc la. Léegi ndax bu Isaa wàccee day tax lim bi yokku 313 yi wala 124 000 yi?
Non, parce que boole woon nañ ko ci yonent yi.
Good. Du yokk parce que moom ci lim bi la Yónni nañ ko ba pare.
Ci lim ba la bokk.
Léegi Muhammad ibnu Abdillahi bu ñëwaatee ci mujjug jamono, ndax lim bi daa yokku?
Déedéet.
Seydina Limaam dafa wax ne man la woon démb, man la tey, lim bi yokkuwul. Ibnu Qutayba dafa wax ni yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw, li muy tekki mooy laa tabtadi u nubuwatun, laa tabtadi u nubuwatun wala tatasharra'u shari'atun ba'da nubuwatihi wa shari'atihi. Mooy ak yonent du bees. Mooy man Seydina su ma taxawee ni Yàlla moo ma yónni, dañ naan man jógel fëne, lim bi mat na ba pare. Mais ñi Yàlla yónni woon démb, bu ci kenn ñëwaatoon ci jamono, contredirul yonent bi.
Ndax moom nee na Yàllaa ma yónni ba noppi ne mën a démb.
Man la woon démb, man la tey.
Kon lim bi yokkuwul.
Lim bi yokkul parce que ci ku ñu yónni la ba pare. Isa bu wàccee lim bi yokkul parce que ku ñu yónni woon la ba pare. Mais sinon jullit bu nekk tegal laayeen fële, mais jullit bu taxaw ne yonent bi mooy xaatimun nabiyin, nekk mais Alxuraan nee na Isa day wàcc, lu mu lay wax? Mais Isa yónni nañ ko ba pare, Seydina Limaam yónni nañ ko ba pare.
Mais foofu tamit man am na lu jaxasoo sama xel ba noppi. Jaxasoo gi mooy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ñëwaat nekk Mahdi? Parce que am na ñuy wax ni te yonent bi waxoon na ni Mahdi dina ñëw. Léegi lu tax ñuy moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi ne mooy imaamal Mahdi boobu tamit?
Laaj nga question bu ma neex, question bu am solo boo xam ne su waxtaan bi jeexoon te àdduma ci sax du ma am lu ma neex. Question bu am solo nga.
Parce que am na ñeneen ñuy woote ni ñooy ñoom tamit
ñooy al imaamul Mahdi. Macha Allah, question bu am solo nga wax. Gis nga laayeen yi, gëm gi ñu gëm ni mooy Seydina Limaam, Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar. Teguñu ko ci ne al imaamul Qurtubi dafa waxoon ci tazkira ne al imaamul Mahdi ci sawu ba gën a sori lay feeñee, ca tefesu géej ga, ca montagne saw ba. Du ci loolu rek lañ sukkandiku pour gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar. Gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar, teguñu ko ci wax ji al imaamu Suyuti wax ci téeréem bi tudda al Kashf, ne al imaamul Mahdi ci début 14e siècle lay feeñ, bàyyi lay woote 1301. Seen gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar, teguñu ko ci wax ji al imaamu Muhammad ibn Rasul al Barzanji wax ci Ishaa ne balaa al imaam Mahdi di feeñ dina am benn comète bu feeñ ci jamono bu koy déclaré, te loolu am na en 1980, 1883. Teguñu ko ci yooyu yëpp. Xam nga ci lan lañ ko teg? Parce que Seydina Limaam moo taxaw ne ana mahdikumul muntazar.
Seydina Limaam wax na ko.
Déclaration bu leer. Waxu ko yam ci lim ci teg, dafa neex, dafa neex. Dafa ne bu ngeen fi gisee beneen Limaamul Mahdi bu feeñ ci jamono, suñu borom soutenir ko ba mu leer leen ni kii mooy ki yonent bi diggoon xeet wi, du rek dama leen ni libéré ngeen dem ànd ak moom, Mais bu ngeen di dem, da ngeen may yóbbaale. Loolu du musa am. Donc ku gëmul ni Seydina Limaamu mooy almahdil muntazar, dama lay wax jàppandi ci ba gis keneen, mais leer na ma ni ki nga xaar doo ko mos a gis. Wax naa la léegi ne yonent dafa am nuñ koy gëmee. Boo demee ci Tasawudu Sigaar, Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ni imaanukum bir rusli tasdiqun bihim summa bima jaa'u bihi min rabbihim wa annahum yajibu fi xaqihimu sidqun amaanatun wa tabliiguhumu wa kadibun xiyaanatun kitmaanu xaramaha alayhimu dayyaanu ay istaxaalatil jamiu fi rusul. C'est impossible yonent wax lu dul dëgg. Moom moo taxaw déclaré ne man maay almahdi al muntazar. Yonent bi nag démb waxoon na ni al imaamul mahdi dina feeñ. Waxoon na, am na ay tegtal yu mu joxe woon yoo xam ne am na ci boroomi xam-xam, du ñëpp, ñoo xam ne sax déggoon nañ ci ne al imaamul mahdi mi yonent bi di wax du kenn ku dul moom. Nit bind nañ ci téere sax, benn chiien yi bu jógee Koweït, téere bi mu ngi ko tuddee Raf'ul Iltibaas fi bayaani anna al mahdi Muhammad ibnu Abdillah huwa nabiyu sayyidu naas. Parce que ay analyse la doon def ci yonent bi, lu mel ni wax ji mu wax ni turam sama tur lay doon, turu baayam sama turu baay lay doon, ak yeneen i tegtal yu bari, yenn aaya alquran yi, inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maat, ak yeneen i analyse yoo xam ne daf ko def rek ba dégg ci ne ki yonent bi waxoon ni mooy al imaamul mahdi du kenn ku dul moom, mais waxu ko saraxatan bi tarixatin sarixa bu leer. Waaw, parce que nag am na yoo xam ne leeralu ko moom rasulullahi, moo xam lu tax leeralu ko.
Mais jamono bari na ñuy toog ne ñoom ñooy mahdi, loolu doy na waar.
Très bien, léegi
ñi koy woote ci jamono bii ñu toll nii sax dafa bari.
Très bien, très bien. Xam nga dama la wax léegi ne Yàlla du yabal yonent ak loxoy neen. Te imaamul mahdi ku Yàlla di yabal la. Loolu xadis nabawi bu wér la, mu ngi ci saxiixu Muslim. Suñu yonent bi dafa wax ni law lam yabqa min ad-dunya illa yawm, bu àddina desuloon lu dul benn fan, la tawala llahu dalika al yawm, suñu borom dina guddal bés boobu xataa yabaatha, ba kara muy yónni. Baas lu muy teg lu dul yónni. Rajulan min ahli bayti yamra'ul arda qistan wa addan kama muli at zulman wa jawran. Léegi kooku Yàlla di yónni, bu taxawee ni Yàlla moo ma yónni, man maa al imaamul mahdi mu yonente bi waxoon diggoon xeet wi. Mais dañ koy wax la Firawna waxoon Moussa: in kunta jita bi ayatin fati biha in kunta min as-sadiqin. Yàlla du yabal yonent ci loxoy neen, prouver ni moo la yónni.
Nañ def ay mu'jiza.
Seydina Limaamu a prouvé.
Te Seydina Limaamu def na ay mu'jiza.
Nekk bépp yonent prouvé, maanaam lépp lu yonent def ba tax nga gëm ko ni Yàllaa ko yónni, Seydina Limaamu def na ko.
Mi ngi noonu, maami Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, yal na Yàlla gën a yokk sunu cofeel ci moom.
Allahumma amiin.
Sina Issa, temps baa ngay dem. Waaye nag yonent bu nekk am nga risaala. Yónni gu la Yàlla yónni. Mais Seydina Limaamu moom, lan mooy risaalaam?
Macha Allah, wax nga lu am solo. Yàlla dafa wax ci alxuraan ni wama arsalna min rasulin illa li yutaa bi iznillah. Koo xam ne dama koy yabal mooy sama ndaw, lenn kese moo tax ma yabal ka, mooy ñu topp ko.
Mooy ñu topp ko.
Ni suñu borom di questionner ëllëg yonent yi ndax la mu leen digaloon ñu wax ko xeet wi wax nañu ko, noonu lay taxawee ak xeet yi di leen laaj bi yonent yi ñëwee nan leen jëflante ak ñoom. Xeet yi sax lay jëkk laaj. Dafa wax ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Ñi nga xam ne ci ñoom laa yebal ndaw, dinaa leen questionner. Su ma jógee ci ñoom dinaa questionner yonent yi. Fala naqussanna alayhim bi ilm wa ma kunna ghaibin. Te dinaa leen raconter la ñu doon def ba ñu xam ne man Yàlla masuma absenté. Lu raglu la loolu. Donc di discuter ak a werante ka waxtaan ci Seydina Limaamu la Yàlla yónni ak Yàlla yónniwu ko, damay ragal mu préoccupé ñu ba ñu fàtte mission bi taxoon Yàlla Bu boobaa la daloon ñaari kuréel ya woon ca taatu daxaar ga moo ñuy dal.
mission bi taxoon Yàlla yónni ko.
Cheikh Ahmadou Tidiane moo ko doon nettali. Wax ne moytu leen a mel ni ñaari kuréel ya woon ca taatu daxaar ga. Mu ne benn kuréel bi dañoo xëy ne duñu liggéey, dem ca taatu daxaar ga toog. Beneen kuréel ba fekk leen fa di leen yedd, di leen yedd, di leen yedd ba jant
so. Ba jant so.
Lu tax Yàlla yónni Seydina Limaamu, c'est très important. Al imam Mouhamadou Saxiir tënk na ko ci kàddu gu gàtt, wax ne xayartoo Limaamu mi ñëw ngir nu jaamu. Xiirtal doomu aadama yi ci jaamu seen boroom, doon ay dëgg dëgg dëggi jaami Yàlla.
Moo tax Yàlla yabal ko, moo tax Yàlla yabal ku dul moom. Rusul yi seen risaala benn la. Moo tax Hiraq la ba mu dajee ak Abu Sufyaan di ko poser ay question, bi yonent bi waxee ni Yàlla moo ma yónni. Loolu sax day wane ni nu ñuy xamee ab yonent dafa doon lu ñu xam, dafa doon ay nekkul lu ñuy palamtu.
Laaj ko ay melokaanu yonent bi.
Yonent bi moo woote. Amin bi yonent bi defee 6 at ci biir Madinatul Munawwara, def sulxul Xudaybiya ak waa Makka, dafa doon binda lettre buur yi. Hiraq la jiite woon romain yi, bi mu jotee lettre am dafa yàpple ci marché bi ne waral leen ma aw nit woo xam ne ñoo kii wax ni Yàlla moo ko yónni, ñoo bokk fu ñu dëkk. Ñu gis mbooloo mu am mu nekkoon ci caravane jóge Xijaaz, ñu indi leen. Biñ ñëwee mu laaj leen ndax xam ngeen kii woote foofu ne Yàlla moo ko yónni? Ñu ne ko xam nañ ko bu baax. Mu ne kan ci yéen moo gën a bokk ak moom? Abu Sufyaan ni maa gën a bokk ak moom. Mu ne leen toog leen sama kanam. Abu Sufyaan toogal sama kanam, ne gaa yi ci des toog leen ci ginnaawam. Mu jàkkaarloog ñoom ne leen dama leen posé ay question, lu dul dëgg bu leen ma ko wax. Abu Sufyaan, question bi yow laa koy posé, yaay tontu, mais question bi c'est pour ñëpp. Ne gaa yi bu waxee lu dul dëgg def leen ma signe ne waxul dëgg. Signe bu ngeen def du ko gis parce que ginnaaw la leen wan. Laaj ko ay question, bokk na ci ko wax ni Yàlla moo ko yónni, ci ban askan la jóge, askan wi bu bokk askan wu ñu fonk la wala bu oyof la, ndax nit mas naa woote ni Yàllaa ko yónni avant moom, ndax ay maamam am na ku ci mës a doon buur, ndax xamoon ngeen ci moom wax lu dul dëgg, ndax mus na wor, ñi ko topp yan façon nit lañ, ay buur lañ wala ay baadool, ay kilifa lañ wala ñu ñu fonkul lañu. Ah, ba di poser question yi, xeex ngeen ko, xeex yi nu muy demee yéenay gañe, bëgguma ci sori ndax histoire bi day yaatal. Mais li mu mujjee mooy lan la woote, lu mu leen doon wax bi mu waxee ni Yàlla moo ko yónnee. Mu nekk lim ñuy woo daal mooy ñuy jaamu Yàlla jaamu gu sell, bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Lim ñuy digal mooy di julli, di saraxe, di dox mbokk ak yu demee noonu. Après Hiraq la ne ka wax nga ma ne ci askan wu ñu fonk la bokk, te Yàlla ñi muy yebal ñëpp ci askan wu mel noonu la ñuy bokk.
Te du wor.
Waaw, wax nga ma ni ay baayam ak i maamam kenn mësu ci doon buur. Bu amoon am na ku ci doonoon buur, kon mën naa jàpp ni xëy na nguur gi ay maamam ñàkk la bëgg reprendre. Wax nga ma ni nit masul wax ni Yàllaa ko yónni avant moom ci gox boobu. Bu fekkoon loolu am na, mën naa jàpp ni dafa gisoon lu nit def rek mu di ko toppandoo. Nee nga ma bi mu nekkee xale ba ni muy màggee bay woote, mosoo leen xam ci moom wax lu dul dëgg. Ma jàpp ni nag koo xam ne jomma ngaa fenal doomu aadama, doo fenal sa borom.
Allahu akbar.
Ne ma wax nga ma ni ñu néew doole ko topp, te ñi Yàlla di yabal ñi leen di jëkk a topp ñu néew doole la ñuy doon. Nee nga ma dañuy yokk duñ wàññeeku, te dëgg moo mel noonu, tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw.
Ginnaaw.
Nee nga ma néew na ngeen di gis nit ku nekkoon ci diineem ji jékki-jékki génn ci ngir mer. Mu ne ko loolu mooy iman dëgg bu jaxasoo xolub doomu aadama génne ko ci duñ caaxaan. Ne ko nee nga ma it du wor, te yonent bu Yàlla yónni du wor. Mu ne ko te lii nga ma wax ni moom la leen di wax, ku fu Yàlla mës a yónni moom la mës a wax, te loolu la Seydina Limaamu wax. Damaa gisul ku mel ni maam Limaamu Laay te dégguma ku wax ni Yàlla moo ma yónni moo ko wax, nu wóolu ko. Xiirtal jaam yi ci jaamu seen boroom kese ko fi indi woon. Jaamu Yàlla nag dafa doon baat bu ñuy répété lu bari, mais maanaa bi dafa xóot, Pape.
Xóot.
Mën naa la nettal benn histoire bu gàtt ci góor Yàlla bu ñuy wax Bichir. Bichirul Xaafi mooy Bichir borom tànki neen yi. Bichir ci nitu Yàlla yi nga xam ne ak njub dalee na dab la bokk. Dafa amoon paleem Irak boo xam ne bu tàkkusaani suuf masaana jot, jigéen ñeeg sàngara si day takarnaase comme pas possible. Bés ni mu nekkee ci digg feet gi, jékki-jékki am ko fëgg buntu bi, buntu pale bi. Kenn ci nu nekkaloon dem ubbi buntu bi, fekk benn mag bu taxaw. Mu ne mag bi loo soxla? Mu ne ko non, dama bëggoon rek laaj question bu concerné ki moom kër gi. Mu ne ko loo bëgg a xam ci moom? Mu ne ko moom ab gor la wala jaam la? Waa ji nekk di nga xool kër gu mel nii di laaj borom war a jaam la.
gor la wala
Évidemment gor la. Góor gi nekk waaw, noonu rek la mën a demee. Daal di continuer. Waa ji dem rejoindre fête bi. Ñu nekk ci rek. Mais ku Yàlla namm ci moom ak njub rek dina am fu mu ko jaarale.
Waaw.
Bichri mu ngi doon bàyyi xel action bi. Jékki-jékki Bichri laaj ki demoon ci bunt bi, nekk ki newoon ci bunt bi lu mu doon wut, ki doon fëgg. Mu nekk xam naa xel mi dafa des ndax daf ma doon laaj ki moom kër gi gor la wala jaam. Bichri ne ko loo ko tontu? Mu nekk dama ni ko gor la. Bichri ne ko fu mu jaar? Mu wax ko fi mu jaar rek mu fëx solul ay dàll. Dem ba daje góor gi nekk kër gi nga doon fëgg bunt bi maay borom. Loo soxla woon? Mu ne ko non dara, dama doon laaj rek ki moom kër gi jaam la wala gor. Mu ne ko lu mu la tontu? Mu ne ko daf ma ni gor la. Ma ni ko waaw, noonu la mën a demee.
Parce que jaam dangay am nu muy comporté woo. Bishr yaram wi summiku.
Allahu akbar.
Mu sentir ne moom li muy nekkee bi mu ñëwee ci àddina ba fi mu toll du comportement wu ko jàppe boppam jaamu boroomam.
Allah, moom mu déggee ci loola.
Mu dégg ci loolu ne góor gi, xaw ma li weesu ci sama dunda, waaye maa ngi lay seedaloo ci kanamu Yàlla suñu borom ne bis ni ki tey ba karamay fekk suñu borom ab jaam laay musu doon. Keroog la mujjee soli dàll, nekk ci jaamu boroomam. Jaamu Yàlla boo ko doonee da ngay amee comportement yoo xam ne ku la teg bët, ku la gis sax ngay dox, borom tànki nee ni Bishrul Xaafi, ku la gis ngay dox wala mu dégg la ngay wax dina xam ne kii di dem wala muy wax ab jaam la.
ñu koy dàkkantele
Ñu nekk dëgg-dëgg jaam moo tax, moo loolu rek a taxoon Yàlla yónni Seydina Limaamu. Mahdi yu laay fajal nañu mar ba njiin wootee la fóore ya wor, sunub sanga jooy na saaba ya xar, rangoon ya di baxru raxmaani, tanxal na ca soppe ya ak bañ ya, junniy junni naan ca leeram ya, nit ak jinne woone leen dunyaa ngir ak ñuy jaamu rabbaani.
Allahu akbar.
Jaam googu nag boo ko nekkee dëgg dëgg jaami Yàlla suñu borom, ci ngay sax doonee ku libre. Cheikh Ahmad Bamba dafa waxoon ne aqbalati dunya ilayya qablu fa bi'tuha wa zala annil kablu. Nee na àddina daf maa dëkk ma loon, ma jaay ko jëndee ko ngërëmu Yàlla suñu borom. Nee na bi ma ko defee la manoot yi dagg, ci laa libre. Wa baadahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam wa baadahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqaman ni. Te Yàlla boo ko nanguwul a jaamu, bul def ni da ngaa libre de lu la neex def si sa àddina, da ngay wëlbateeku di jaamu ku yées Yàlla, ndax ku dul Yàlla, Yàlla la féete kaw. Ibnul Qayyim moom lay wax naan harabu min ar-riqi allazi xuliqu lahu fa bulu bi riqi nafsi wa shaytaani. Dañoo daw fuir njaam gi nga xam ne moo taxoon ñu bind leen, wëlbateeku di jaamu bakken, di jaamu bànneex, di jaamu seytaane. Ok, événement bi ñu jublu muy wooteb Seydina Limaamu, ñu di ko fàttaliku, liñ ci war a def mooy yeeslu monot yi nga xam ne bakken ak seytaane ak bànneex moom la ñu takkal, ñu dagg ko, xam ni ku dul suñu borom yayoowul ñu jaamu ko. Yeesluwaat doon ay dëgg dëgg jaami suñu borom, parce que loolu kese taxoon Yàlla yónni Seydina
Mais ci njàngaleem nga moom Seydina Limaamu, lan nga ñu mën a indil loo xam ni tey jii dëppoo na ak jamono?
Seydina Limaamu lépp lu mu jàngale dafa dëppook jamono, parce que li jamono soxlaa tax suñu borom yabal ko.
Li jamono soxla
moo tax suñu borom yabal ko. Libaas Ñang daf ko xool ba ci yàgg ne ko ku fekke woon ba ngay woote xam ne yaay ki fi man.
Yaay ki fi man.
Xërëm yu rëy ya ca biir Yoof, xàmba yàgg la koy muur, semmal nga leen ba nuy jaamu Yàlla, kenn dootu yow. Limaamu yaay mbër mi xàlloon yoonu lislaam. Seydina Limaamu ay nit la fi fekkoon yoo xam ne dañoo gëmoon Yàlla mais xamuñu ko woon. Lislaam gi ñu nekkoon dañ ko associé woon ak ay xërëm ki xàmba ki sixara ki sha'wadaak yu demee noonu.
Maanaam bi muy ñëw, bi muy nekk
bi muy feeñ, loolu la fi fekk. Al imam Muhammad Saxiir def na ci description bu leer buy wane contexte bi Seydina Limaamu woote woon. Ba mu koy sant naan kan jërëjëf Limaamu Laahi, yow mi nu xàllal yoonu lislaam, xamal nu laahu mi kiya yoo sàbbaa, dundal nga fi lislaam fii ci saw bi, te booba diine toj nañu mboolem jin ya toojoon na néegam ba. Lu jiitu bi ngay feeñ diine jooy na ci saw bi, ngir ga far nañu màndargaam ya fay nooya ak taal ba. Dañoo réere woon Yàlla booba, gëm sampa ya ak tuur ya. Ku jaaxle du ñaan buur Yàlla mi moom tey ak démb, lu dul fab mi ndéefam Yàlla di rey ca kuur ya ak dind paaki sampi ndaa ya ñuy woowe ay xàmba. Nga ñëw Yàlla jox la mbóot ma ca laa ilaha illallahu, nga toj mbooleem xërëm yàgg lu fay xàmba. Nan kan lu jiitu bi ngay feeñ fii ci sawu bi, diine jooy na ngir mer ba mel ni doom juréer ndey ja ak baay ba. Nga ñëw yëkki diine, woote lislaam, saxal fi baat bi, semmal pexey seytaane mii bañ ko xam buur ba. Ñi réer naan da ngay jéem fii lu dul sax, nga tontu naan dinay mujj mool maak toog ba ànd di wax baat ba. Naan kan sabaat sax na tey, ndax gaaya daan bañ zikar, tey seeni sët ñooy ña kay wootee ka booloo di kañ buur ba. Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xancu lislaam tey. Te yow yaa ki xàlloon yoon wa ngir sàng dénkam ba, ngir sàmm dénkam ba. Naan budul woon Limaamu Laay mi leeral ngirum lislaam, kon lëndëm sànka waa Ifriix, nde kon kenn du taal taal ba.
Budul woon nag.
Budul woon Limaamu Laay.
Budul woon Limaamu Laay.
Mi leeral ngirum lislaam, lëndëm sànka waa Ifriq, nde kon kenn du taal taal ba. Damaa jàpp ne sax dafa utiliser li ñuy tuddee zikrul baadi wa iradatul kull. Afrique rek la tudd, mais addina la ci jublu. Parce que law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabxal bariyatu fi zalma
yallahu. Allahu akbar. Mbokk yi, Seydina Limaamu ngoog, Mi ngi noonu Seydina Issa Ngoog. Kilifa nag booy wax ay waxam mbaa nga koy défendre, da nga ko war a teg ci xam-xam. Bari na kuy wax fekk dese na ko réere, bari na kuy wax boobu ba léegi nit ñi desee comprendre, ñi war a wax ñoo waxul. Kon jot na sëkk borom yi xam-xam yi génn, jot na sëkk ñi Yàlla may xam-xam ba noppi may leen pédagogie. La borom bayaan yi waxoon ni fasaxatul kalaam tibqul muqtada xaal, ki am éloquence dëgg mooy ki xam paddu, koo xam ne boo ko posé question la nga koy laaj mu wax la la nga ko laaj ba dolli la ci yeneen i xeeti xam-xam yoo xam ne da nga ca gën a jàng, waaye itam da nga ca gën a bég. Mbokk yi, yaakaar naa koo xam ni booy lim say mbokk boole ko ci tey jii, gën nañoo am mbégte, gën a am mbëggeel, gën a am cofeel ci Seydina Limaamullaahi. Kii ñu dalal tey jox nañu loo xam ni taataan nañu ko ci xam-xam, mais ci yar, ci pédagogie. Mooy Seydina Issa, ne ci biir réew mi jàng xam-xam, dem bilaadu arab jàng fa xam-xam ba def doctorat, thèse am bu mag ba ñëpp yëg nañ ko. Mu nekk Amérique di yaatal liggéey bi, mais ci l'islam bi yëpp. Loolu mooy waral ni la Yonent bi waxoon ni ballighu anni walaw ayatan. Tey nag ku déglu waxtaanu tey bi xam ni borom xam-xam dëgg nag la ñu dalal la ma la addurru. Yàlla bu lor jóge ci suñu gémmiñ ñëw ci yow. Mais tey borom yi xam-xam yëpp bëgg nañu, ñi jàngul sax jox nga leen, duyal nga leen seen pan mu fees, ñu gën a comprendre, gën a xam kan mooy Seydina Limaamullahi al Mahdi al Muntazar. Fi ma bëggee ñu daane nag, da ci am koo xam ne moom dama ko sopp lool, yaa ngi wax ay waxam, muy Imam Saxiir. Mais Imam Saxiir moom jamonantewul ak Seydina Limaamu, mais jamononte nag Seydina Isa.
Seydina Isa.
Mais diggante boobu ak Seydina moom daal, xeetu xam am na loo xam ne du jàng rek. Lu ñu lay yenkeewal la, jox la ko, am na xam-xam. Mais dañu am façon waxin yoo xam ne ndax nit mën a nekk shaa'ir di way ci arab rek, mënul woyee olof. Mais moom ñaar yëpp la boole may googu ak li mu wax Seydina Limaamu. Mais bëgg naa tamit nga wax ñu li mu wax it Seydina Isa moom Imam Saxiir.
Question bu xaw a diis la tuuti, ndax sët bu toog di wax ci mbaaxi maamam day xaw a niroog kuy bàkku. Mais al imam Mouhamadou Saxiir, jàpp naa ni ni mu mel, li mu doon produit wu Seydina Limaamu kese tax mu mel noonu. Je veux dire, képp koo xamante ni tënku nga ci li Seydina Limaamu jàngale, li mu joxe ci ay enseignement yi nga traduire que def ko ay attitude ak i comportement, da ngay mel ni imam Mouhamadou Saxiir kese. Seydina Limaamu moo ko defar. Parce que dafa déggoon Seydina Limaamu.
Da ko dégg.
Bu baax. Effectivement, fekk fi Seydina Limaamu ndax 1925 la gagné àddina. Mais dund na ak Seydina Isa Ruhullahi pendant 14 ans. Nekk na koo xam ni li al imaamul Busayri waxoon ci yonent bi ne alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaa, ci nujabaa yi la bokkoon. Moo tax ne depuis ak ndawam ci la meloon ni mu mel. Pour wax la coono bi mu dajoon ci xam-xam ba tax suñu boroom àggale ko fi mu ko àggale, bés mas naay laaj sama maam bu jigéen, muy soxna imaam Saxiir bu jëkk, jur sama way jur wu jigéen. Bés dama ko doon wax ne que maam, ñaanal ma, dañu am match de football, dañuy dem Malika, dañuy football ak waa Malika, ñaanal ñu pour ñu gagner. Mu xool ma ne ma: yow de, sama Mouhamadou Saxiir bi muy toll ni yow talul woon yi nga tal. Waaw, mu ne ma maa ngi fàttaleku mbaxane mu musa am mu lakk. Ma ne ko looy lakk mbaxaneem? Mu ne ma bu xëyee day dem bàyyi toolam, bu fa jógee dem bàyyi toolu baayam Cheikh Jibril. Nee na bu ñibbisi ci kër gi waxtu añ jot na, bu añ bi yeexee bàyyi na ko fi, jël na ay kàggoom dem na saako ji xam-xam. Nee na balaa moo ñibbisi guddi na. Bu ñëpp tëddee, au lieu mu tëdd noppalu, day taal ay sondeem, nekk sondeelam, nekk ci ay téeréem. Nee na da ciy nekk ba jékki-jékki gëmmentu moo koy dab, bu nelawee ba jayaxu mbaxane mi dal ci sondeel bi, sondeel bi lakk mbaxane mi. Mu ne noonu la nekk woon, parce que tamit bi xadril kaddi tuktasabul maali wa man talabal ula sahiral layaali. La mu bëggoon moo sori woon, xam Yàlla la doon wër, waaye Yàlla defal ko tawfiix gu am solo gu nit yi jamono soxla lool, te mooy bëgg nitu Yàlla yi. Ci ak ndawam, avant muy dem Maroc di jànki, ci la bind xasida boo xam ne mu ngi ko tàmbalee alhamdulillahi alladi agraani bi xubbi kulli aarifi rahmaani.
Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ma xiir ba képp ku xam Yàlla ku ne bëgg naa la. Mbëggeel googu sax moo ko poussé woon mu doon daj coono yi mu doon daj ci sàkku xam-xam, parce que da cee teg xatta aquuma wa ajula taaliban iyaahu surtout fil umuri kaiban jubtul mahamiha urawidul buxuur min al ulumi kulla qafrin wa adur aw qiila li yabna sabili maalaka araaka xairan ma majaaluka bi ma anil aqraani taxrubu wa an kulli anisin wa makaanin wa watan. Lu tax ñu lay gis nga nekk doomi mbedd, fu ñu la gis yaa ngi dox, amatoo xarit, amoo àndandoo, lu waral li ngay def? Fa qultu bil ilmi wa man qad naalahu yaa habada minhu wa yaa bushra lahu. Mu ne leen xam rek, wuta xam rek moo ma ko jaral, te mooy wuta xam Yàlla suñu boroom moo ko ko jaraloon. Mu yaru ci keppaaru waajuram bu góor di Cheikh Jibril Gaye, bokkoon ci ñi gënoon a jege Seydina Limaamu, ñi doon bind ay waxam, doon toxal ay xutbaam ila lugal arabiya.
Macha Allah.
Waajur wu góoru Imaam Mouhamadou Sakhir Gaye di Cheikh Jibril Gaye ca la bokkoon. Yaru ci daaraam, yaru ci jaamu Yàlla, màgg ci ak bëgg xam-xam. Suñu borom nag defal ko lim ko defal. Ubbi ab dënnam.
Ah, wuy juróom Fekkee na jamono Seydina Limaamu.
Ci ñi ko gënoon a jege la bokk. Ci ñi ko daan bindal la bokk.
Ci ñi gënoon a jege?
Ci ñi ko daan bindal la bokk.
Kon te imam Saxiir dafa jëloon na waxi Seydina Limaamu ya def ko ay way.
Bu baax. Daf daan wax naan fekkuma sama baay mu dib laayeen rek ma doon ab laayeen, mais dama gëstu mbiru Seydina Limaamu ba suñu borom wan ma ci lu leer, ma doog a ànd ak moom. Moo tax mu doon utiliser terme yooyu, naan gaa yi ñëw leen gëstuwaat diineem te seetaat.
Terme yooyu. Mais way ndax way na Seydina Isa?
Kon di ngeen Est-ce que du moom la gën a way sax? Daf daan wax naan Seydina Mandione mooy sama sëriñ, waaye Seydina Isa mooy sama royuwaay. Dafa bëggoon Seydina Isa.
Ndax mën nga ñu mën nga ñu may tuuti rek?
Seydina Isa Ruhullah. Wax na Seydina Isa di ngalam wunu segg am na ngërëm, def na fi jaloore ba dem. Huwa dul karamati, huwa shamsu laysa lahu fi zamani za misluhu, yaa uxayya xuz annahu kanzu zul inayati. Mës naa toog mu di ko tekki benn guddi tam xarit. Ñu koy wax naan kaan lu tax nga wax loolu? Mu ne dama wax ni huwa shamsu laysa lahu fi zamani za misluhu. Seydina Isa mooy jant jamono ji za ji ñu toll doo fi gis moroomam. Mu ne parce que su ma ci dolliwul woon za boobu dañ may jam ne ma bàyyam ak a gën. Mais comme bi may wax loolu baayam nekk Moo tax ma ne fi zamani da misluhu yaa uxayya xuz annahu kanzu zil inayati.
Baayam newutu fi.
Waaw, donc bëri na def na xasida kaamila boo xamante ne bi lugal arabiya la, martial que Seydina Way na ko ci wolof, Seydi Roo walaay ku la way am nga am ngërëm fal Moo ko way.
Way na ko ci wolof tamit. Ah, moo way boobu? Seydi Ruuxulaay ah.
Waaw, ak ay xasida yu bari Seydina Mandione, Maam Babacar, way na ñëpp. Kilifa diine fi nekk yëpp tamit daanaka way na leen. Sànq maa ngi lay wax ni la jël na Alxaaji Mansour si araf bu ne mu tàmbalee ko benn bayit, xasidatan kaamila, tàmbalee ko alhamdulillahi, tàmbalee ko alhamdulillahi hada cheikhu Mansouru lamma xada qad xadwa man bil qutbi mashhuru laysat wirathatuhu maalan wa abniyatan balil uluma wa fadlul ilmi mashhuru.
Macha Allah.
Noonu la waye Seyduna Mouhamadul Fadil Mbàkke, jël alxalifa tatris ko inni uakkidu anna fadla li fadilin man xaasa fadla awaaxirin wa awaili. Teg naa sama bët ci ñaari xasidaam yu ma way Seydina Ibu Sakho. Dafa bëggoon nitu Yàlla yëpp, parce que produit wu Seydina Limaamu la. Ci loolu lañ Seydina Limaamu yar. Taalibe bu ko xamul naka xam.
Nga ko xam wallahi.
Seydina Limaamu daf doon wax naan diine laayante biir la, te ñi nga war a laaye biir da cee juróomi élément la. Bokk na ci kilifa yi diine yi ak mboolem jullit yi. Lan moo war a dox yow taalibeb laayeen bi ak kilifa yi diine yi? Mu ne an tuhibbahum wa tattabi'ahum wa an tu'inahum ala amri diin. Da nga leen war a bëgg d'abord, da nga leen war a dimbali ci seen mbiri diine, da nga leen war a topp ci li ñuy jàngale. Question bi nga war a poser sa bopp mooy fan nga toll ci loolu, fan la sa degré cofeel toll ci kilifa yi diine yi, foo toll ci toppaleen ci lu baax la ñuy digle, ban service nga leen rendre.
Bañ a def taxasub.
Waaw.
Par parloo.
Sa digganteeg mboolem jullit ñëpp, mu ne an tuhibbahum jamian, da nga leen a war a bëgg ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Moom nag ci loolu la doon dox. Marché bi mu defaloon Seydina Babacar en 1966, 65 la dem Maroc jàngi, def un an ñëw vacances, tombeek mbaay maam Babacar lay génn àddina. Mu def xasiida boobu di ko martial. Ci fin xasiida bi mu ngi wax naan ñu baax ñi fi daa dundal lislaam, gis nga ni mu leen di xoolee.
Waaw.
Ñu baax ñi fi daa dundal lislaam ci dunya, ku mel ni Limaamu ak Cheikh Bamba, Cheikh na Te mooy Cheikh Saadi Bok Alxaaji Malik ka jàpp mbiram ci Cheikh Omar Kamal na Alaaji Omar ma daa xeex ngir ga lislaam kaza Alxaaji Ablaay Ñas jiyaar na Serigne Canaba ak Serigne Bou Kunte, ñii ñëpp ñu baax lañu.
Mais réew maa ngi nii.
Te tey ku ci nekk dem na.
Wallahi.
Voilà, donc pour man foofu la ñu war a toll ñun ñëpp.
Am nañu mbégte Seydina Issa, macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla gën a barkeel sa xam-xam.
Allahumma amiin.
Maa ngi dem ba Detroit nag, maa ngi nuyu waa Detroit yëpp, maa ngi ziar soxna si, ziar njaboot gi yëpp, nuyu waa New York ñoom itam, maanaam waa Amérique yëpp rek, ndax taxawaay bu mag bi nga am foofu, rawatina njabootu Seydina Limaamu gi ne foofu yëpp, rawatina njabootu l'islam bi yëpp sax laay wax, ndax yow amoo frontière sens interdit fenn, ndax sa xam-xam, sa yar, sa xàmme, sa pédagogie. Mboolem laa yéen yi ne biir réew mi, bitim réew, nuyu nañu leen. Waaye bisu tey bii yaakaar naa bég ngeen, kontaan ngeen. Mboolem jullit ñi tey am na beneen jàngat bu nu jàngat tey, am nañ beneen xam-xam bu ñu dolliku ci laaj yi ñu doon laaj di ko waxante ci sunu biir. Moo koy tey nag Seydina Issa am na lu mu ñu indil, doy nañu, naan nañu ci. Yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi. Am nañu mbégte mu bàyyi la rek di la masawu ci coono yi, coono tukki beeg, waaye coono préparation appel beeg yëpp rek. Seydina Issa, yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Amiin, amiin. Sant Yàlla suñu borom ci ndimbalam ak tawfiixam, parce que lépp tawfiix la. Tawfiix mooy loo xam ne jaam mënu ko defal boppam. Te ngëm tawfiix la.
Ngëm
tawfiix la. Al imaanu nuurun yaqdifuhu llahu fi qalbil abd. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koo xam ne suñu borom dafa namm ci yow yiw, day ubbi sa dënn ci lislaam. Bi ñu laajee rasulullahi ubbi dënn googu nu muy demee, dafa ne leer la goo xam ne suñu borom a koy sànni ci xolu jaam bu ko soob. Moo tax al imaam Muhammadu Saxiir doon wax naan alhamdulillahi bi tawfiqillahi imaamil ilahi, ñu gëm ko wallahi. Abdul Wahab Sha'rani wax ni fa in qulta lima xtussa hada bi tawfiqi alxaas wa xurima hada wa kilahuma fi ribqati al ubudiya. Boo laajee ne lan moo tax suñu boroom jox ñi tawfiq xañ ka ñi te ñëpp ànd di jaam, mu ne fa inda hada suali tunaada min suradiqil jalal anilzamil adab. Nee na moment yi ngay posé question boobu ñu ngi lay woo ci péyu màggaayu borom bi ci kàddu goo déggul naan laan hey yarul yarul wa arif sirra rububiya wa xaqiqatal ubudiya. Xamal kuy Yàlla nga jox ko cëram, xam kuy jaam nga teg ko palaasam. Suñu borom kenn du ko demandé pourquoi, lu ko neex lay def, ngëneel ci loxoom la ne, ku ko soob la koy jox. Te wallahi li ñu nekk ngëneelu Yàlla dëgg la.
Alhamdulillah.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafraxu. Moo tax ñu ngi béggee bu baax di invité addina yëpp.
Mais bëgg naa laaj beneen question tamit, parce que fii ñuy xuntu mi, loolu it dama déggoon ñu ni leer gi fii la ne woon 1000 at. 1000 at la ñu wax.
Waxu Seydina Limaamu la.
Seydina Limaamu ko.
Dafay dugg ci cadre kumpa ba léegi, comme li ma expliqué sànq ne yonente bi wax na.
Muy xunt mi fii ci Almadi.
Fii ci Almadi, ci xuntam ngor mi, moom Seydina Limaamu moo wax ne ak leeram def na fi lu ëpp 1000 at, guddi gu nekk muy wër àddina ba mu daj, di xool ci ban xeet lay wàcc. Al imam Muhammadu Saxiir wax na ko ci xasida boo xam ne bi mu koy bind amul 35 ans. Wax ni Limaamu nee na ba mu naree feeñ seet na xeet yi lu bari, gisul lu ëpp sutura lébu ci xeeti àddina, moo tax mu feeñ ca ñoom.
Gisul lu ëpp sutura lébu.
Lébu ci xeeti àddina. Mu ne moo tax mu feeñ ca ñoom di woo àddina penku ak sawu, nit ak jinne la boole woo naa jaamu leen xaali xanaa. Limaamu nee na jullikaay booba ñuy wax ca ngor ni mooy bu Seydunaa Xaliilulaay def na fay at yu yàggana lu paase 1000 at yu wóor, guddi gu nekk mu ngay wër àddina gii ci bépp boor, lépp di seetlu àddina. Wax ne def na fa lim boobu ci ay at. Moo ko wax ñu wóolu ko. Le comment ak lu xel mën a concevoir dugguma ci sax.
Seydina Limaamu moo ko wax.
Moo ko waxal boppam.
Mais am na xeer bu fa nekk boo xam ni marqué tànk ba dafa ne.
Waaw.
Ak marqué oom bi. Seydina Limaamu la.
Parce que bu daan dox ci doj day Bu dëkkee day marqué, bu daa dox ci suuf bu teggee tànkam doo gis trace.
Day marqué. Mashiyu Fi saxri àllam.
La amoon démb moo am tey kese.
Allahu akbar.
Moo tax ñi ko weddi dañ koo xamul kese.
Am na ñoo xam ne duñ def effort gëstu ko. Xutbay Seydina Limaam mësuñu ko liir. Bëri na ku koy weddi, Bushral Muhibbin mësu ko liir, Taskiratul Jamaa mësu ko liir.
Mais yooyu xutbaam yooyu, wesaare nañ ko ba ku ko bëgg am di nga ko am.
Bien sûr, ay version papier, version électronique, ku bëgg gëstu di nga am.
Waxi Seydina Limaam.
Waaw, ci waxi Seydina Limaam, gëstu ko d'abord te nga ñaan suñu borom mu leeral ay mbiram, parce que bëri na ay góor yàlla yoo xam ne it foofu lañ ko jaare. Woor ba ngoon, guddig àjjuma nga def salaatul istixaara, nekk yàlla am na lu may dégg, xam naa ne wo weddi sa ndaw crime bu mag la te bëgguma cee dal. Kii wax ni yàlla moo ma yónni day am na yu mu def yoo xam ni ñi waxoon ni yàlla moo leen yónni te nga yónni leen moom la ñu def, te li yonent yi daan jàngale képp lay jàngale, te ñim jamonanteel ci ay nit yàlla kenn mësu ko cee weddi. Man nag bëgguma daanu ci piège u weddi sa ndaw, ma bëgg nga leeralal ma ay mbiram. Bu fekkee ni dëgg la yàlla moo ko yónni, nga defal ma tawfiixu ma nangul ko ko. Bu fekkee ni yàlla yónni wu ko it, nga leeral ma ay mbiram, defal loolu.
Macha Allah, am nañu mbégte si Naysa, yaa ngi fi ba après appel bi.
Waaw, incha allah, incha allah, waaw, maa ngi fi ay
Amérique, njaboot ga taalibe Seydina Limaamu yi, jullit ña ñoom itam ña ngay taxaw ci lislaam bi bu baax a baax.
Góorgóorlu, wax dëgg yàlla, bëggante bu rafet am ci seen diggante.
Seen diggante.
La preuve mooy appelu amin màggalu Detroit bi passé.
Yaa ko ci.
Taalibe Seydina Limaamu lañ woo pour mu waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba.
Moo ko waxtaan. Maa ngi nuyu waa Detroit, sama soppe yi ne fekk nekk foofu.
Pour man foofu la ñu war a àgg aussi ci bëggante, ci collaborer, bañ a tegal suñu bopp ay barrières. Ni ma ko doon waxee ci benn waxtaan, ñu fexe màbb miir yi dox ci diggante tarixa yi, tabax ay pont, n'est-ce pas? Te ku leen jàngat ñoom ñëpp ci loolu la ñuy woote. Waaw, sama mémoire licence ci analyser Muxaddamatul Amdah bu Cheikh Ahmad Bamba laa ko def.
Nga ko def.
Sama mémoire master ci analyser burda bu imam Busayri laa ko def.
Est-ce que
Waaw, at taswirul fanni fii burdatil Busayri. Bind naa ci ñaar yooyu ba pare di doog a bind ci Seydina Limaamu mu nekkee école normale, alqiyamu tarbawiya fi xutabi Seydina Imaamillahi al Mahdi.
Macha Allah.
Comprendre nga? Donc pour man foofu la ñu war a àgg, ci cofeel, ci bëggante, ci jàppalante, ci jariñoonte, def cohabitation bu rafet, bu pacifique, te sàmm ka nag, parce que am nay noonu yoo xam ni ci def ay distance ci diggante këru diine yi rek lañ bëgg a jaar.
Déstabiliser l'islam, waaye l'islam day gën a jëm kanam rek.
Waaw, ci kàttanu yàlla.
Macha Allah, jërëjëf Sina Issa, daañu am beneen jotaay. Incha Allah, kenn doyalul.
Incha Allah.
Mbokk yi, gërëm ko bu baax a baax, ñaanal ko yàlla gën a barkeel xam-xamam, ñaanal xalifa bi Chérif Mouhamadul Muxtaar Laay ak njabootu Seydina Limaamu gépp, nu ngi leen di ñaanal yàlla yokk leen dëgëral ba ñu fekkee ay appel yu bare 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 bare, kenn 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 bañ a manqué. Apulaay mu nekkoon ci régie bi, Seydi Jamil Sy, Abdourahmane, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal ñoom itam yal na yàlla gën leen a barkeel. Am nañu mbégte ak télévision Futurs Médias, waxoon nañu leen dara du leen ump lii xew ci ëttu kër yi diina ji. Seydina Limaamu ngoog, al Mahdi al Muntazar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Il en est ainsi depuis plus d'un siècle. Depuis qu'un homme que rien ne semblait prédestiné aux yeux de ses contemporains à l'inspiration divine autorisant la grande exhortation a appelé.